Ba jàmm ngeen yendoo, dal leen jàmm ci seen yéenekaay biir réewum Gambia. Dañu koy door ak Standard Newspaper mi ñuy xamal ni kii di His Excellency Adama Barrow daal dinay rek jël roplaan dem fële ca New York ngir rek teewe ji United Nations General Assembly ba ñu war a def foofa ca New York. Waaye it kii di Minister of Tourism and Culture, ñu gën koo xam ci Hamat Bah, moom daal teewali na rek kii di président Adama Barrow fële ca England ngir rek fekk ji dencub kii fi nekkoon Queen bu England di Elizabeth II. Moom Hamat Bah nag bokk na ci ña ko fa teeru, mook délégation bi mu àndaloon, ñii di officiel gouverneur bi nekk foofa ca UK. Ci Saturday bi bi mu agsee it, ña ko dalal bokk na ci Gambia High Commissioner ak UK Foreign Minister nekk foofa ca Gambia, Deputy Head of Mission dogal fa réewum Gambia di Suntu Touré. Bokk na ci it ña mu àndaloon New High Commissioner ba nekk foofa ca UK, ñu gën koo xam ci Fatou Bensouda. Moom Hamat Bah demoon na rek seeti fa nga xam ni foofa la ñu tëddal kii di Queen Elizabeth II. Ci Standard Newspaper ba tey ak kii di Seet Mati Jaw di ab jàngalekat foofa ca UTG, moom daal amoon na rek ay jafe-jafe fële ca Banjul Airport, ndax daal nangu gu ñu fa nangu passeport am. Li ko waral nag moo di ni moom daal dana rek nanguwul a fay benn yoon $20 bi nga xam ni kuy dugg ak kuy génn da ko war a fay. Bi mu demee foofa ca immigration police nag, li mu wax rek mooy moom daal bi mu déggee Malagen joxe xibaar ci ni $20 bi Gambia mi ngi ci ñàkk lu toll ci 274 million dalasis, mu ni sax bii la xibaar ma nga ko fekk foofa ca Ghana, waaye daal du nangu benn yoon ci di fay loo xam ni nguuru Gambia du ci am dara. Passeport am nag mu ni du ci sonn, da leen koy bàyyee ndax daal xam na yenn yoon la mën a jaar ba mën cee jotaat, waaye fay daal du ko def mukk lu dul ni nguur gi da cee wax lu leer naññi. GPU di Gambia Press Union, kii di seen président bi Mouhamed Ba, moom daal mu ne rek kii di directeur général bu GRTS kàddu yi mu yëkkati woon daal war na cee deltu ginnaaw ci ni mu gën a gaawee, ndax it du benn yoon ñuy tere kenn muy ñaxtu ci télé boo xam ni ñoom askan wi ñoo ko moom. Moom Mouhamed Ba mu ni daal lii di section 208 moo dëggal ni ku nekk rek am nga right ci fësal sak ñaxtu ci télé bi wala rajo bi foofa ca GRTS ak bépp programme bu mu mën a doon, ndax kat loolu dina dëggal ni kat ci réew mu am démocratie la ñu nekk. Ba tey moom Mouhamed Ba mu ne rek ci union bi, maanaam Labour Act 2007, foofa it ma ngay wax ni liggéeykat yi ak employé yi kenn ku ci nekk rek am nga right ci bokk ci bépp workers wala employé organisation bu la neex. Ba tey kii di Lamin K Jammeh moom daal nee na rek dañoo war a sukkandiku ci implémentu TRRC bi waxoon ni lii di GRTS ñoom daal bokk nañu ci bànqaas yi nga xam ni dañoo war a rek indépendant, maanaam doon ndey ji seex. GPU secretary bi ñu gën ko xam ci Mamadou Diouf, moom daal nee na rek GRTS dañu ko war a réforme ci ni mu gën a gaawee ngir rek ñu mën di traite lu am solo ba lépp luy jariñ réew mi ñu daal di ciy taxaw. GPA di Gambia Port Authority, ginnaaw bi National Assembly kuréel gi yëngu ci wàllum corruption sàkkoo rek ci ñoom ngir ñu indi ay leeral ci xaalis boobu nga xam ni dañoo wax ni luubal nañu ko foofa ca seen kër googa di GPA, ñoom Gambia Port Authority nag gàntal nañ lu ni mel, ndax daal ñu ni duñu mën a joxe benn information ci moomu le mbir te defuñu seen investigation ba pare, te sax corruption boobu ñuy wax amaguñu ci lenn luy firndeel ba xam am na wala amul. Dañu koy jeexaleek artiste comédien bii di Kouthia foofa ca Sénégal. Bu ñu sukkandikoo ci Standard Newspaper, moom Kouthia moom daal dinay rek génn baalu ñi nga xam ne ñooy waa TFM ngir rek mën a wéyal lii di ay programme am foofa ca TFM. Moom Kouthia mi ngi doon def rek jéggaloom gi ci GFM ngir rek wane ni daal TFM këram la. Di leen ñaanal fanaanuk jàmm, jaa ngeen jëf.